Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sunu TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu FCS ak Pape Ndiaye Dara ak Sëñ Mamour Dieng, di rafetlu interview bi ci li nga xamante ni lëmbe na réew mi, muy coronavirus, lëmbe na sax adduna bi laay wax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag li tax ma fas yéene yëkkate ay kàddu jëme ko ci li nga xam ne mooy feebar boobu nga xam ne mooy coronavirus, ñi doon ko dégg ci réew yu sore yi, di dox ba ci yàgg ñu ne egsi na biir réew yi, ñi dem ba ci yàgg ñu ne am na doomu sénégalais boo xamante ni indaale na ko, jëlee ko ci réewum Italie. May wax ne loolu dama koo jug taxaw def déclaration ouverte pour démentir loolu, parce que lu tax, raison pour laquelle keroog bi porte parole des mourides yëkkatee ay kàddu ci Poroxaan ji, laa xalaat la sama xel ñaaw ne kàddu yi nga xam ne sëñ bi yëkkati na ko de, dana am ñoo xamante ni dana leen tuusi, te fii fan yi néew dana jël ay pexe tekk ci kaw Touba, ndax xew-xew yi nga xam ne ñooy faral di am fii ci dëkk bi. Kon rien na ma surprise ak li nga xamante ni wax nañ ko ne xew na keroog ba ma déggee xalifa porte parole bi di Sëriñ Bass, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko fan gudd ànd ak wér, wax ay wax ju pëstéef, ju am fulla, am fayda, muy waxi taalibe, laa xam ne wax ji mu wax dana am ñu déranger, ndax Touba dafa am ñoo xam ne Touba da leen di déranger, dañ koy nëbb rek, waaye Touba da leen di déranger, xew-xewi diine yi, événement yi da leen di déranger bu dul dara sax. Ñi gaaw nag potoxlu ci lii ngir gàllankoor yenn xew-xew yi nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal, ndax def nañ ko ci Poroxaan ji mu échec, lañ bëggoon sottiwul. Ñi wëlbatiku def ko ci, xam nga ne Kazu Rajab mi ngi ñëw. Donc am na ci loo xamante ni réeral askan wi la ak bëgg indi ay propagande yoo xamante ni baaxul ci réew. Dara nag bettuma ci kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci kaw Touba, ne Touba am na cas coronavirus boo xamante ni feeñ na fa, jugee Italie jaar aéroport Blaise Diagne. Foofa ñu ne ña ngi fay def ay test, mu jugee aéroport Blaise Diagne ba ñëw ba biir Touba, ba màggale ba Poroxaan, ñi ñëw ne tey gis nañ benn test boo xamante ni dafa positif, mi ngi dëkk Touba. Loolu man gëwma ko, te fii tamit kenn gëmu ko. Lu ci bëri ay plan yu teg pour gàllankoor yenn xew-xew yi. Par exemple, Kazu Rajab mi ngi bëgg a ñëw, màggal ak Daaru mi ngi bëgg a ñëw, màggal ak Sëñ Masamba mi ngi bëgg a ñëw. Yenn ci xew-xew yi diine yi nga xamante ni mi ngi bëgg a am, yooyu la ñuy préparer. Parce que man keroog ba porte-parole des mourides defee déclaration boobu rek laa xam ne à nu ko kanam état dina taxaw pour wut ay pexe ci li ci wax ji. Looloo waral ñu def lii ñu def, jël seeni pexe pour wane ne feebar bi am na Sénégal. Première nit ku ñuul ki ko njëkk am Touba la dëkk, waaye bii du jàll. Gis nga Serigne Touba mënee su koo yàqalal, mënee su koo defaral, ndax léppam jag na ba noppi. Mënees na cee defaroo nag, mënees na cee yàqoo, waaye mënee su koo yàqal, mënee su koo defaral, ndax moom Yàlla defaral na ko ay mbiram ba pare. Waaw, Touba it kasaalika naka noonu, mënee su cee yàq, mënee su cee defar. Mënees na koy yàqoo, mënees na koy defaroo nag, waaye mënee su fee yàq, mënee su fee defaree sax far faf laay wax, ndax Serigne Touba li war a jag ci moom Yàlla jagalal na ko bu yàgg, njariñ lu àndut ak lool. Kon nañ wax askan wi li nga xamante ni mooy dëgg, li nga xamante ni mooy vérité. Waaw, man Dame Ndiaye maa ngi leen di xamal yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee Touba, na ngeen dalal seen xel. Feebar boobu nga xam ne ñu naan coronavirus amul Touba, amul ku ko am ku dëkk Touba. Dafa am lu ñu bëggoon ci Poroxaan ji, loolu échec. Ñu amaat beneen combat boo xam ne duggaat nañ ci pour jëm ci wàllum Kazu Rajab gi, màggal ak Daaru ñi ñëw, màggal ak Sëñ Masamba, ñi defaat beneen arme, wutiwaat beneen pexe pour que gàllankoor yenn xew-xew yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci suñu kanam. Loolu nag wax dëgg moo gën a wóor, parce que seen premier combat ñàkk ngeen ko ci Poroxaan bi.
Ngeen ne léegi suñ deuxième combat mooy Kazu Rajab, dañuy bëgg atteindre suñu objectif, bëgguñu ko ñàkk. Looloo tax ngeen di def seen yi ngeen di def, mais jusqu'à la preuve du contraire seen wax ji wérul.
Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu nu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.